والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki teddi, ginnaaw bi ñu sante suñu Borom tabaraka wa taala, di ko jégglu suñu mbooleem rëcc-rëcc, di ko ñaan itam mu defal ñu Alquran Karim mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la ñuy niital fi ñuy jaar ba keroog ñu koy wuyu ji moom suñu Borom tabaraka wa taala. Di ko ñaan itam mu julli te sëlmalal ñu suñu Yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alay, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon ñi ngi nuyu mbokk yépp fépp fuñ mënti nekk, di leen ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq, defal leen tamkin, defal leen taysir, defal leen tasxir, defal leen itam taxsin, mi ngi noonu, defal leen itam barakat alquran, xayriyat alquran, rifat alquran, majd alquran, karam alquran, ghina alquran, zinat alquran, waaye itam mu defal leen kulla ataat alquran. Ginnaaw ci loolu kon mbokk yi, lii ay jotaay la yoo xamante ne ni dañ ko fas yéene amal, mu nekk jotaay yoo xam ne ñi ngi ko tuddee jotaayu tajwid, comme nañ leen ko diggee woon ci, dégg nga, jotaay yi weesu ci ñu doon amal ci sew-sew yàq yeeg yu demee ni ko noonu. Mi ngi noonu. Kon jotaay la yoo xamante ne bi li ko tax a jóg mooy tënkal mbokk yi li nga xamante ne mooy xam-xamu tajwid. Waaw, xam-xamu tajwid nga xamante ne lu aju ci xam-xamu tajwid ci wàllu théorie moom, bu soobee Yàlla, di nga ci am ay bagage. Mi ngi noonu. Yow mi nga xamante ne yow yaa ko xamoon, dina nekk loo xam ne ab fàttali lay doon ak dégg nga, yóbbal. Waaye itam ki nga xamante ne ki mësul xam luy tajwid, kooku itam day nekk ab yóbbal ci moom, waaye itam nekk ay dars yu bees yoo xamante ne bi mi ngi noonu. Waaye itam nag ñu fas yéene koo defee ci anam boo xamante ne anam bu tënku lay doon, duñ fi nekk di détaillé ak yu demee ni ki noonu. Mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Kon tey jotaay bu njëkk muy jotaay numéro 1. Waaw, mi ngi noonu. Tey dañuy seet nag, dégg nga, li nga xam ne mooy tajwid. Nit ki tell ma rajax di dégg tajwid nangam nangam nangam, tajwid moom lu muy tekki, lu muy wund, dégg nga. Kon tajwid li muy wund mooy maanaam araf bu nekk nga jox ko àqam, araf bu nekk nga jox ko àqam, fa mu war a génne nga génne ko foofu, yëre yi mu war a sol nga solal ko ko. Loolu mooy tajwid. Kon point. Kon lan mooy tajwid? Tajwid mooy lan? Mooy araf bu nekk fa mu war a génne nga génne ko foofu, yëre yam war a sol nga solal ko ko. Loolooy tax xaraf bi su boobaa bu génnee, son ba bu war a génnee da koy joxe carrément. Bu dee so ñu ne so, bu dee sa ñu ne sa, bu nee do ñu ne do, bu nee da ñu ne da. Kon génne ko fa mu génne, solal ko ay yéreem, dégg nga. Loolu mooy li nga xamante ne bi, dégg nga, moom mooy tajwid. Kon déjà xam nga lan mooy tajwid. Kon bu la kon tajwid nekkul ni nit kuy neexal di aaj aaji di keeg yooyu, déedéet. Loolu neexal bokkul ak jotewul ak dara li nga xamante ne moom mooy tajwid. Kon bu ñu la laajee foo mën a dem ci àdduna bi fii ba Kilikoro, bu ñu la laajee lan mooy tajwid, neel tajwid daal mooy araf bu nekk nga jox ko àqam, fa muy génne nga génne ko foofu, la mu war a sol ci ay yére ba son bi mu war a joxe mu joxe ko, dégg nga. Loolu moom mooy tajwid. Jeex na, point. Kon déjà xam nga lan mooy tajwid. Mi ngi noonu. Léegi nag ba xam ndax loolu lu war la wala warul, ndax dafa war wala warul. Ah kay, jàng Alquran comme ni nga xamante ne bii noonu la ko Yàlla wàccee, loola dafa war, ndax Yàlla moo ne wa rattilil qur'ana tartilan. Ah, Alquran bii nag na ngeen ko rafetal, jox ko àqam, xaraf bu ne fa mu war a génn ngeen génn ko. Kon tartilan, wa rattil, loolu lu lay digal la nga def ba pare ñu feddale ko tartilan. Tartilan boobu ci ñi jàng, ñi xaw am niveau tuuti ci wàll boobu, tartilan loolu masdar la. Kon fi'l amr bu ñëwee muy rattil, ba pare ñu feddalee ko masdar muy tartilan, muy masdaram moom, ah, kon su boobaa loolu moom day wane ne lu war la. Kon jàng téere Borom bi tabaraka wa taala, wa rattil quran tartilan, comme na mu ware, loola moom lu war la. Mi ngi noonu. Kon déjà tey xam nga ndax jàng tëju ndax sunna la wala luñ sopp la wala nangam nangam, déedéet, lu war la. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Ah, gis nga, kon buñ ne lu war nag mooy loo xamante ne boo ko deful nag, ah, su boobaa nag mën nga caa am leneen, mën nga caa am ay rëcc rëcc. Waaw, mi ngi noonu. Kon loolu ñu bàyyi xel. Kon déjà tey ci jotaay bu tey bi rek, déjà dañ la doon xamale ak li nga xamante ne mooy tajwid. Tajwid daal mooy araf bu nekk nga génne ko fa mu war a génne, mu joxe son bi nga xamante ne moom la war a joxe. Waaw, mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu itam nag gis nañ ni tajwid kon lu war la, wax nañ la ko, mi ngi noonu. Kon nag jotaay yi du nekk jotaay yoo xamante ne day gudd, déedéet. Kon tegal foofu sa baaraam. Déjà jox nañ la tey ñaari clé. Kon incha Allahu taala jotaay bee di ñëw nag ñu seet ba xam ndax terme tajwid ku Yonent bi da ko daan utiliser ak saxaaba yi, est-ce que xamoon nañ terme tajwid bi comme niñ koy waxee nii am déet? Loolu yëpp incha Allahu taala jotaay bee di ñëw dinañ ko xam. Kon tegal foofu sa baaraam ba beneen jotaay incha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam. Ila liqa'in akhar incha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله.
مكملا مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.